Pour wax la mag ñi la Sëriñ Abdou Lahad waxoon, ndax Sëriñ Cheikh Kandji dafa ñëw seet si ma foofa. Dama dem seeti Sëriñ Abdou Lahad, Sëriñ Cheikh Kandji ñëw fa fekk ma fa, di ko nettali li ma bokk ak moom ak di ko wax li ma Sëriñ Babacar booleek moom. Ni ko keroog góor gi ma ñing mbaay la ma booleel, ni ma demal ci Cheikh, li ma ko war a wax yépp wax naa ko ko, soo demee li nga bëgg yépp na la ko bindal. Mu di ko nettali nag Sëriñ Abdou Lahad. Ba mu demee, Sëriñ Abdou Lahad ni ma: gis nga yu mel nii, denc ko ci coffre moo gën jël weccit di ko denc ci coffre. Waaye wax na dëgg. Mu ni ma tax xale yi dañ koy soxla. Mu ni ma xale yi dañ koy soxla. Mu ni ma moo gën denc yu mel nii, moo gën denc weccit ci coffre. Waaw, wax na dëgg, parce que jariñoo bi ñu koy mën a jariñoo, duñ ko mën a jariñoo leneen.